Aussi dina nangu humiliation bi ñu ko bëgg a def peut-être ci ñenn ñi nga xam ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar et d'autres, ñu dégg wala ñu gis Abdou Mbow, question li nga xamante ne moom mooy écrite ci wàllum immigration wala immigration clandestine bi mu bëgg Ousmane Sonko daal di ci wax. Est-ce que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk majorité à l'Assemblée nationale ñoo gën a placé pour di wax qui que ce soit ci wàllum li nga xam mooy immigration?
Xam nga Coalition Benno Bokk Yaakaar, Khalifa. Député yooyu, ñoom Abdou Mbow, dañoo yeb Sénégalais yi. Yëpp Sénégalais yi. Mooy ñoom ñu taxaw di wax ci immigration clandestine. Li dee ci seen nguur ci immigration clandestine deewul ci benn nguur. Ci nguur Macky Sall nga gis ay ndaw yu ñuy dàq, dugal leen kaso, génnewaat leen, defal leen résident ki contrôle judiciaire, woowaat leen ñuy daw traversé géej gi, dee egguñu. Buñ ma weddee, indil kaawu Papito Kara. Kooku dong misaal la ci nguuru Macky Sall. Ana Kona?
Dem na.
Qu'est-ce qu'il a fait? Xëyoon nekk ci njabootam di liggéey, nekk ci télé Ahmed Aïdara bi 2A, di liggéey, def ay chronique yu am solo, di joxe AVM ci Sénégal. Lan la wax? Dani Ousmane Sonko, Sénégal bu kenn ñàkkatee yow la. Parce que bi nga nee beñe dugub lay xëddee, képp ku doon jaay beñe dugub, sa chiffre d'affaires dafa yokk. Boo ko defalee ñiy jaay beñe dugub ba ñu taxawal ay petites et moyennes entreprises, defal ko ñiy jaay leneen. Parce que Sénégalais yi dañu laa bëgg ba nga xam ne yow yaay président légitime. Xeet yu mel noonu, gars yi di ko traqué pour teg ko loxo. Am na beneen waaye bu ñu doon seet, maa ngi fàtte tur bi, waaye te mu nekk ci Facebook bi, te mu nekk mu am mu influent ci Facebook bi, te gars yi waa DIC di ko seet pendant 3 mois, mënuñu ko gis. Mu nekk fii, mënuñu koo teg bët. Mu ne man xoolal, du ma daw, du ma dem fenn, mais du ma leen rayal sama bopp ngeen may jàpp.
Ousmane Diagne, je pense.
Waaw, def naa, waaw, Ousmane Diagne.
Waaw.
Ousmane Diagne.
Waaw.
Yu mel noonu. Nga xam ni Sénégal ci nguuru Macky Sall la benn gaal départ Bargny, suuxi fii ci gàddaay yi. Il y avait 145 personnes yu dee. Ñu continuer ñoom di def tëgg seen làmb. Jël ay télévision fay leen pour ñu suul événement boobu. Ñuy photo néew yi di leen wane. Ñenn ñi yóbbu leen ci ay morgue ba ñu fees. Kon ñoom amuñu lu ñu wax. Ñoom ñoo gën a échec ci bépp politique immigration clandestine boo xam ne Sénégal mos na koo traversé. Même Abdoulaye Wade, li mu doon échec échec ci nguuram, ba fekk ay xale yu demoon, mu négocier pour delloosiwaat leen, ñi leen jox ay sandwich ak 10 000 francs, ñaawoon na. Mais au moins xalaat na ci taxawal benn ferme bu tudd Guana, pour ni ndaw ñi ku bëgg a bay demal liggéeyi foofu. Et il a raison. Parce que tey boo demee ci tool yooyu, ñi koy exploité ay étranger lañu, ab espagnol la muy def agro business. Soo yantewul ak dëkk ñoom président Bassirou Diomaye Faye, 600 hectares la. Mais dafay liggéey ci ay jigéen, mat na 200 jigéen pratiquement. Waaw, comme jeunes yi demuñu liggéey ci, jigéen ñi dëkk ci gox boobu ñoo fay liggéey ci.
Ce qui est dommage quand même.
Ñii di liggéey ci tool yi, di witt, di bay.
Di bay.
Ñii di witti ñax, ñii di jëmbat soble. Mais am ñoo xam ne aussi dañuy togg lekk bëccëg, dem jaayi ko, ñu fay liggéey di lekk. Am ñu fay jaay ataaya, am ñu fay jaay café.
Boobu ana góor ñi?
Ah.
Ana góor ñi booba?
Ana?
Góor ñi.
Góor ñi nekkuñu fa.
Ok.
Donc li Abdoulaye Wade waxoon leen dem leen liggéeyi, donc ndaw ñi dañoo war a dem liggéeyi. Macky Sall ñu moom jéemul sax loolu. Moom jéemul sax loolu. Moom DER la fi indi naan day financer ndaw ñi. Taxawal fi Agence nationale de l'aquaculture. Gisuñu benn piscine bu ñu fi def bu am solo. Ndaw ñi kenn lebu fi DER ñu lebal lebal bu am solo. Foofu Yàlla gis ngeen sàcc gi nga xam ne moo amaat ci DER bi. Khalifa Fall responsable la, ñu ne ko indi 10 nit yu ñu lebal xaalis. Khalifa indi 10 nit, ñu jox ko nit ku nekk 2 millions, Khalifa jox leen ku nekk 200 000. Yooyu moo am ci nguuru Macky Sall. Immigration clandestine, ñaar mun na ko sabab. Politique d'emploi des jeunes boo xam dafa échec, loolu mun na ko sabab. Mais ndaw luy rêver voyager mun na ko sabab.
Bien sûr.
Parce que bul fàtte ni al muramara nomade, fi la ñu ko fekk, fi la ñu koy bàyyi.
Ñun suñ jamono bu ñuy jàng, bi ñuy jàng, amoon nañu ñoo xamante ni bii suñu ay nattangoo yoo xam ni ñoom bi ñu amee certificat dañu def muxaamala. Dañu aw Mauritanie, jàng fa, jàng fa, jàng fa, liggéeyal, dajale fa xaalis, continuer Algérie. Noonu la ñu def ba dugg Égypte. Loolu fi la ñu ko fekk ci wàllu njàng, ci wàllu immigration. Am na ñoo xam ni voyager la ñu bëgg de nature. Dañu bëgg voyage de nature. Donc nu peuple Sénégal gën a mën a amee crédibilité ba egg ci niveau boo xam ni Khalifa Fall buy uti visa duñu ko bañ a may. Parce que xam nañu ni Khalifa bu demee day ñëwaat. Parce que bàyyi na fi liggéey boo xam ni moom bëggut a toog foofu. Mais bu ñu eggoon foofu, ndaw ñi daañu def immigration légalement. Mais ba léegi suñu ambassade yi nekk fii, ñooñu am na liggéey bu am solo bu ñu war a liggéey ak ñoom. Ñu xool ban façon traitement. Khalifa Fall, man su ma jëlee sama cas man donc su ma ñaanee visa ñu xañ ma ko. Ki ma ko xañ fu mu ko teg?
Surtout.
Man lan moo ma mën a tax a defi immigration ci àddunaati?
Dara.
Amul lu mu nekk. Man daje naa ak benn commerçant bu mag, maa ngi koy nuyu de passage, Wade la sant. Khalifa, waa ji bi mu ñibbisee Chine ak bi mu dem ambassade États-Unis matul sax 2 semaines. C'est-à-dire waa ji passeport am dafa fees ak ay visa, fees a fees a fees ba amatul place. Nga xam ne toujours mu ngi voyager. Mu dem ambassade États-Unis, ñu ne ko duñu la may visa.
Te waxuñ ko la moo tax.
Teguñu ko fenn te mu wóor leen ni kooku xaalisam mooy des États-Unis. Mais ci nguuru Macky Sall dañu demoon ba fichier ay nit ci consulat yi pour ñooñu bu ñu ñëwee bu ñu leen may ay visa.
Ay waay sama.
Pour wax la comment ñoom seenu ñàkk fayda fan la tolloon. Nguur googu fi nekkoon. Tey ñu nekk fii di wax immigration clandestine. Immigration clandestine, ñoom ñoo la gën a xam ne dafa wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Mais nag phénomène la boo xam ni kenn mënu koo jële ci àdduna bi. Ren boo demee Arabie Saoudite, ñu ëpp ñi dee ci pèlerinage à la Mecque, immigration clandestine lañ doon def. Dañu dugg ci réew mi ci façon bu légalul. Parce que visa ziara ak visa umra lañ fa duggee. Te Arabie Saoudite léegi dafa procédé ci def comme Dubaï wala comme Turquie. C'est-à-dire chaque voyageur buy dugg Arabie Saoudite, chaque voyageur buy dugg Arabie Saoudite, da nga fay duggee ak benn visa. Da nga fay duggee ak benn visa, moo xam visa boo xam ne aj la, wala visa tourisme, visa ziar, wala visa umra. Léegi visa boobu nga fay duggee noonu, bu fekkee du bu aj Màkka, dañu leen di ñaan bu aj Màkka jeexee na ñëpp génn pour ñu bañ a xatal pèlerin yi à la Mecque. Mais ren li amoon Nicaragua moo amoon Arabie Saoudite. Ba léegi nii am na ay Sénégalais yi des Arabie Saoudite.
Ñëw fa.
Ba léegi nii ñu ngi fa.
Ñibbiseeguñ.
Ñibbisee guñ parce que foog ñu dem ba génn temps bi nga xam moom lañ jagleeloon pèlerinage, pour ñoom ñu yëg ni dañu am visa visiteur bi dagan pour génn période boobu soog a mën a jënd billet ñibbisi. Te ni ko Sénégal defee lëkk ay téeméeri réew defee Arabie Saoudite. Loolu immigration clandestine la.
Bien sûr.
Parce que visa bi la fa dugal téye la fa ci temps boobu, dañ la ko interdit, dañ la ko aaye. Te yëg ngeen conséquences yi. Ñun Sénégal am nañ ci victime, ñun am nañu kenn ku fa faatu, ku siiw, koo xam su ma ko waxoon tey ñëpp xam ko, ku siiw ku fa faatu. Koo xamante ni bii faatu na 3 fan, xawma une semaine, ñu soog a yëg ni faatu na. Te kooku visa boobu la demee woon, demul woon ci pèlerinage à la Mecque. Yu bëri yoo xamante ni bii dañu ko garder ci wàllu immigration clandestine, boo xam day continuer di am toujours. Loolu kenn mënu ko fay jëlee. Bu taxee nag yow nga bëgg a charger benn nguur, bëgg leen a taxer incompétence, ku mel ni ñoom Abdou Mbow di wax, ça de comprendre ban Sénégal la ñu nekk. Ñoom ñoo gën a wane incompétence. Ñoom amuñu benn vision ci immigration clandestine, parce que ñoom dañu doon dàq seen ay ndaw pour ñu dem dugg ci géej gi. Ñoom ndaw ñi dañuy dem léegi immigration clandestine ci seen coobarey bopp ak seen planification bopp. Te leneen am na ci, Xalifa.
Mooy
Muy lan?
Daawoon naa leen wax ni dafa am mafia bu am ci immigration clandestine. Ñi ci nekk di ci liggéey, am na ci ñoo xam ni ay dañu jige lool ay kilifa yu bokk ci nguur gi. Temps yooyu ci jamonoy nguuru Macky Sall laa ko doon wax.
Ni il faut que ñu remonter enquête yi pour xool ñan ñoo financé construction gaal yi yóbbu xale yi ci géej gi.
C'est important.
Khalifa, amoon na même ay politiciens yu bokk ci nguur gi doon financer ay voyages yu jeunes ci immigration clandestine pour wàññi limub ndaw yi war a voter contre Macky Sall ci élection yi.
Pour bëgg a toogaat rek.
Wax naa ko fii, da ngeen ko fàtte. Wax naa ko fii. Mais est-ce que ñu doon business ci gaal yooyu jamono jooju, est-ce que dañu yor seen ngànnaay? Déedéet. Ñi doon business dañu amoon wéeruwaay, am ñu leen protéger woon, ñu nekk ci seen ay business. Bi Diomaye di soog a fal, yu bëri ñemeetuñ ko woon, mais mooy seen gagne-pain. Aminata, bu fekkee gaal gi dafa yeb 200 personnes, kenn ku nekk fay 300 000. Gaal gi bi nga koy defar, yaa ngi ci dépensé 15 millions peut-être. Ñaata nga am ci bénéfice? Te 300 000 amul, 500 000 la ñuy fay. 500 000 la ñuy fay, 500 000, 200 personnes, loolu ñaata la? Mais xaalis boobu, presque 100 millions. Nga def ci gaal gi 15 millions.
Millions.
Bénéfice boobu, ki nekk ci business boobu du ko bàyyi.
Jamais.
Mais li ci teyoon xel ci jamono yu mujj ci nguuru Macky Sall mooy da nga gis ko doon tabax gaal ba noppi, majorité ci ndaw yi yéeg ci gaal gi duñu paas.
Duñu paas.
Dañ leen di yóbbu gratuitement. Kay ci nguuru Macky Sall, am na ko tabaxoon gaal pour yóbbu ndaw ñi immigration clandestine. Ñu dajeeg benn paa bu leen gis di ñëw ci dëkk bi, jóge ci géej gi doon doxantu. Xale yi bañ paa bi dénoncé leen. Ñu jàpp paa bi, yéegaale ko, yóbbaale ko ci gaal gi. Pourtant loolu information la.
Jaar na.
Journaux yi wax nañ ko, rajo yi wax nañu ko. Fan la mujj? Léegi ñoom ñu ngi soog a am temps di ñu sonal ci immigration clandestine. Ñoom, bu ndaw ñi miinee immigration clandestine, ñoom ñoo tax, parce que ñoo doon ërtal ndaw ñi, sonal leen.